Sur Retba Media TV. Sport. Religion. TV, le bonheur de regard qui inspire. Politique. Divertissement. Retba Media TV, le bonheur de regard qui inspire.
Voilà, amis téléspectateurs de votre chaîne YouTube Retba Media TV, tey nag dañu ñëwoon fi nga xamante ni moom mooy Lac Rose. Ku ni Lac Rose, sa xel dem ci xorom. Mu mel ni début campagne bi la ñu nekk nii, fas yéene waxtaan ak ñenn ci kilifa yi ak ñenn ci travailleurs yi ngir campagne bi, ak tamit di lancer waale appel nit ñi nga xamante ni jeunes yi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk yi nga xamante ni moo jàpp Mbey, Ngenduuf, Waye Mbaam, ñëw ci liggéey bi. Ñu jàkkaarloog kenn ci responsable yi nga xamante ni ñoo nekk ci zone bi, ñu fas yéene seq ak moom waxtaan. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Di leen jaajëfal waa Retba TV Média, di rafetlu ñëw bi ngeen ñëw fii. Vraiment ci am contentement bu rëy rëy rëy.
Macha Allah, sëñ bi, gannaaw bi ñu la nuyoo, tey mu mel ni ñu ngi ci zone bu am solo ci Sénégal. Ku ni Lac Rose, sa xel dem ci xorom. Mu mel ni gannaaw ba nga présenté wu, yéenay ñan exact ak liggéey bi naka la demee fii?
Jërëjëf sëriñ bi, comme ni nga ko waxee rek, ku ne Retba sa xel dafay dem ci xorom. Xorom bi moo tax sax léegi ñu bëri xamatuñu turu Lac Retba, Lac Rose la ñu xam, mais Lac Retba moom mooy Lac Rose benn la. Man nag maa ngi tudd Maguette Ndiour, dëkk Niague, maa nekk président comité de gestion bi. Comité de gestion bi nag, dëkk yi ko seq ñoom ñooy xam ni ñoom ñoo doon commencé liggéey ci xorom bi depuis les années 80, muy Déni Biram Ndaw Nord, Déni Biram Ndaw Sud, Waya Mbaam, Mbey ak Niague.
Waaw, mu mel ni ki ñu jàkkaar lool kenn la si jigéen yi nga xamante ni ñu ngi yëngu fii ci Lac Rose, di ci jigéeni jàmbaar yi. Salaamaaleykum yaay booy.
Maaleykum salaam. Waaw, ñun de lac bi de ñu ngi nii fii. Waaw, lac bi moom bu tëjee 3 mois wala 4 mois rek mu daal di tëj, te ñun ginnaaw Yàlla amuñu feneen fu ñuy xëyee lu dul lac bi. Dañoo bëggoon nag ñu wax ak état nag jàppale ñu bu baax. Waaw, ndax ñun jigéen ñi amuñu dara ñu liggéey, ndax gis nga ñu gaa yaa ngi ni di yenn xorom te xorom si dafa métti. Dañoo bëgg ñu jàpp ci bu baax a baax a baax a baax, ndax ñun amuñu fenn fu ñu xëyee. Man maa ngi ne ay bouteille glace laay jaay, waaye gis nga balaa maa jaay damaa wër, damay wër a wër a wër bay bëgg a dee doog a jaay. Loolu yëpp ñàkk am liggéey. Bu liggéey amee moom njaay mi day daal di neex, mais bu liggéey amul moom njaay mi du neex. Waaw, ñu bëggoon nañu jàpp ci bu baax a baax baax, état jàppale ñu bu baax a baax ci xorom si. Waaw, non, dafa am ay période bu muy dox, ndax kon nii nu mu ubbee nii ci mois bii nii fi ñu toll nii, bu demee ba am ay 3 mois, 4 mois après màggal daal moom lac bi commencé day daal di wàññeeku. Waaw, day daal di wàññeeku, waaw.
D'accord, ndax yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi fiy liggéey, yéen a ngi gis satisfaction ci seen liggéey?
Waaw, ñu ngi ci gis suñu bopp tuuti rek, mais pas tellement nag. Waaw, ndax li ñu bëggoon daal moom ñàkk bañ a tëdd daal ak ku ñu yeb daal, loolu la ñuy bañ. Waaw, ndax ñun jigéenu ñàgg moom xamuñu dara lu dul liggéey. Waaw, xamuñu dara lu dul liggéey. Waaye ñun monsieur le maire benn côté moom am na fu ñu fa gisee suñu bopp, am na côté boo xam ne moom gisuñu fa suñu bopp, parce que tey jii nettoyage bu muy def ñàgg, ñun gisuñu doomu ñàgg bu ci nekk. Waaw, ñun gisuñu doomu ñàgg ju ci nekk, ndax ñi fa gis ñëpp daanaka ñoom dëkkuñu ñàgg, xëy na dañoo jóge ay côté Sangalkam yeeg yooyu ñëw. Te pourtant que ñun ñii sax mun nañu nekk fa di nettoyer, wala suñu doom nekk fa di nettoyer, mun nañ ko. Mais monsieur le maire dafa war a dugal loxoom bu baax, surtout ñun ñii waa HLM. Monsieur le maire tey ji bu demee ba gagné tey jii ñàgg, ñun waa HLM 2, HLM 3 ñoo ko jàppale xeex ko, waa mouvement bi ñoo ko jàppale xeex ko ba mu am. Kon war na ñoo mun a jàppale bu baax a baax a baax, gës waa HLM bu baax, te xam ne waa HLM moom dañoo jël seen bakkan tay la ko si élection yi passé ndax moom. Waaw, ndax ñi ko doon bëgg a doon jàppale fii ñoom ñëpp dañ kaa woon ginnaaw. HLM moo ko jàppale tey ba mu toog, kon war naa gëstu waa HLM, parce que fii boo xoolee fii ñi fi nekk yëpp HLM 3 lañ dëkk. Biir dëkk ba fii ñi fi nekk di fi liggéey fii, boo wàññee benn dootoo wàññeetiwaat benn. Ñi fi nekk ñëpp HLM 3 lañ dëkk. Ak bu dul xanaa yeneen dëkk yi nekk fi, waa déeni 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 nii ñoom ñoo fi nekk, mais bu dul loolu ñu HLM 3 dong ñoo nekk fi di liggéey, jigéen ñi góor ñi ñoom ñëpp waa HLM 3 ñoo fi ne. Waaw, dañoo bëggoon monsieur le maire mu jàppale ñu bu baax nag. Waaw, te jàppale suñu président boobu Dembel Ka ak Mayo Ka, mu jàppale ñu, ñun ñëpp ñu ngi seen ginnaaw.
Ñoo formé comité de gestion bi. Dëkk bu nekk dafa envoyé ay délégués yu ñëw fii di saytu liggéey bi comme ni mu waree, encadré ñi fi nekk, problème sur le problème de la sécurité, sur le problème organisationnel. Bu ko defee bu ku nekk mën a jël sa wërsëg dem sa kër ci jàmm.
Macha Allah, mu mel ni campagne bi débuté na. Campagne bi, est-ce que début campagne bi yomb na?
Waaw, début campagne bi dafa neex. Lu tax ma dafa neex? Parce que dañoo toog lu mat presque 7 weer liggéeyuñu, parce que dañu am benn système bu ñuy liggéey, ñu tuddee ko repos biologique, maanaam noppal lac bi. Bu nawet bi jeexee rek, ñu tëj lac bi complètement, bàyyi ko mu noppal ko. Bu ko defee xorom bi mën a gaaw a ñor, rafet, bëri. Bi ñu ko tëjee nag, métti woon na trop, parce que koo xam ne chaque jour nga doon xëy nga liggéey, nga xëy xëy ñu ne il faut nga toog benn diir pour ñu mën a defaraat tool bi, dina metti. Mais nag bu ñu ko tijjee, ñëpp kontaan, parce que bi ñu ko tijjee tey ñi am na ñoo xam ne mën nañu am ba ñetti gaal par bés. Te bu njëkk lac bi dafa demoon ba xorom bi dafa néew, pour nga am gaal sax dafay poser problème. Ah, alhamdulilah, campagne ren moom vraiment, macha Allah, gaa ñi kontaan nañ trop bu baax a baax a baax.
Mu mel ni kon instant bi liggéey bi jaar na yoon. Mais yéen en général, ñan ngeen di am comme ay vendeur wala revendeur ñuy ñëw fii di liggéey si, ak ba yan zone lañ koy yóbbu?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, d'abord damay commencer personne yi fii liggéey nii, parce que personne yi fii liggéey, damay lancer un appel à la jeunesse de la localité, parce que fii nii vraiment place liggéeyukaay la. Parce que bu ñu toogee, ñun Sénégalais mënuñ ñëw fii di daan suñu doole, ba ay gan ñoo ñëw fii di jël, di daan seen doole, di jël xaalis bi di yóbbu. Mënuñu leen ko reprocher, parce que à la place des Sénégalais ñoo bu ñëwoon di ko liggéey, comme vraiment du demee noonu. Mais nag malheureusement, booy xool, gan ñoo fi ëpp, gan ñi bari nañ trop, surtout suñu mbokk maliens yi moom, macha Allah.
Waaleykum salaam, sëñ bi, fa ñu la fekk. Maa ngi dellu ziar bu baax. Waaw, gis nga de, yaa gis sa bopp, gis nga liggéey bi nu mettee si jigéen en tant que jigéen. Kenn ku ne xam na ne xorom diis na, mais njom rek ak bañ a def lu bon, waaw, bañ a dugg ci yeneen yi nga xamante ni neexul Yàlla. Waaw, moo tax ñu fi ñëw di njomu daal, di liggéey pour lu ñu yóbbul si. Liggéey bi moom daanaka ni mu demee woon bu njëkk demeewul noonu jamono yii, parce que bu njëkk Lac Rose amul tëj, amul tijji. Saa yoo xëyee rek da ngay ñëw liggéey, dem yóbbu sa njaboot. Mais léegi da ngay liggéey ay 3 mois, 4 mois, ñu tëj ko. Léegi su ko defee yow nga dem toog, doo am leneen loo liggéey, te fekk liggéey baa ngi fi, ñu tëj ko comme ça noonu, bàyyi nit ñi toog, duñu am fu ñu jëm. Waaw, loolu nag bokk na ci lu ñu gën a naqari ci lac bi. Waa, alhamdulilah, mais nag journée bi daal du mu baax baax tamit, dafa metti trop. Waaw, lii moom kenn ku ne xam na ne metti na, parce que soo gisee ni ma taxawee nii nii, ah, bu fekkente ne maa ngi liggéey leneen, du bokk ak li may liggéey ci lac bi ak nii ma mel nii nii. Xam nga dafa metti trop trop. Waaw, ñun sax de, avant loolu ñun sax li ñu metti ci lac bi dafa bari, parce que dafa am jamono yi passé, jamonoy corona bi. Waaw, parce que tëj nañu fii lac bi, ñu ne bu kenn liggéey. Waaw, dimbali nañu ñëpp ba mu des jigéeni Lac Rose. Ba tey kenn dimbali wuñu ci dara, te dañoo toogoon suñu kër, xëyuñu. Ah ma waaw, parce que man maa ngi dégg état di dimbale, état dimbale na fi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, mais ñun jigéen ñi gisuñu. Waaw, daan na leen jàppale, mais ba tey sax am na ñeneen ñi nga xam ne dañ fiy ñëw pour jàppale jigéen Lac Rose, mais ñun duñ si gis dara. Waaw, parce que fii Lac Rose dañuy wax ku xëy danga naan maa ngi dem Lac Rose, mais liggéey yi fii dafa bari, parce que ñii dañuy yenu, ñii di tibb, ñii di taxaw di jënd, ñii ñeneen ñi nga xam ne dañuy yenu ay saako di ko ci camion yi. Waaw, xam nga kon façon liggéey yooyu yëpp du benn. Te ñun jigéen ñi daal fii lu fi dugg ñun gisuñu ci dara, gisuñu suñu bopp, waaw.
Merci beaucoup soxna si, sa dernier mot lan lay doon?
Sama dernier mot, ah, xanaa ñu jàppale ñu si rek nag ci liggéey bi, metti na torop. Te ñuy ñaan tamit bu ëllëgee fekkente ne dañu am lu ñuy dimbalee fii waa Lac Rose, ah, ñun jigéen ñi ñu boole ñu si, parce que jigéen ñi fii dañu fee sonn. Kenn ku ne xam na ne tibb xorom ak yenn moo fi gën a metti. Waaw, xam nga ne taxaw di jënd rek mettiwul, tax ñëw taxaw di contrôler di xool yi, xam nga loolu méttiwul, mais yëkkati paan nga yenn ko depuis fële ba fii nga sotti ko fii, yaa ngi xool, xam nga dafa metti. Waaw, te leneen bu ñu ñëwee nag, bu ñu demee feneen présenté wu ne dañuy dimbali waa Lac Rose, ah, te loolu ñun duñ ko gis. Ah, comme ça ñun ci suñu liggéey nu mu méttee, ñuy sàkku ndimbal yenn saay, mais loolu yëpp duñ ko gis.
Merci beaucoup.
Waaw kay, jërëjëf.
Nañ fi une communauté boo xam ni c'est une communauté boo xam ne vraiment dañoo neex a nekkal, amuñu benn problème. Bu dul loolu, am na ñoo xam ne ñu jóge ci biir Sénégal, jóge ay Touba, Kaolack, Louga, yooyu yëpp ñu ngi fiy liggéey si jàmm. Mais nag comme ni nga ko waxee, xorom bi jëmul Sénégal kese. Xorom bi dina dem Côte d'Ivoire, dina dem Burkina Faso, dina dem Bénin, dina dem Niger, dina dem Guinée, dina dem Mali. Kon boog ñoo ñëpp suñu client yoo xam ne fii la ñuy jël see xorom Sénégal di ko yóbbu ci dëkk yooyu. Loolu moom aussi vraiment moo ñu jàpp si liggéey, parce que fekkoon ne xorom bi ñuy liggéey yëpp Sénégal rek la yem, kon du jar, parce que xorom, benn saako xorom sa kër mën na fa am ay weer. Mais nag suñu mbokk naataangoo réew yi ñu wër di jënd ci biir xorom, di jël quantité yu bëri di ko yóbbu ci bateau de pêche yeeg.
Yenn usines yi moo tax xorom bi, macha Allah, muy dox yenn dox yi.
D'accord, mu mel ni ku ni liggéey mu nekk liggéey boo xamante ni liggéeyu mbooloo la, waaye mbooloo naqari nañoo canaliser. Ndax fii yéen a ngi fii am ay jafe-jafe par rapport ak wàllum nekkin bi ak côté aménagement bi, ndax amoo leen ci problème?
Waaw, parce que mbooloo mu dem mel ni ku leen dajale ku nekk du ñàkk des fois ay problème am, mais Yàlla mu ngi ñu dimbali ba problème yu nekk vraiment dañ koy jéem a xool nu ñu koy saytoo au niveau du comité de gestion. Problème boo amee, dañuy xool ñaar ñi ko seq, ñu toog ñu waxtaan suñu biir, vraiment ku nekk dawal compréhension, ñu dellu ci liggéey bi. Mais am na problème yoo xam ne bu ñu dépassé nag, ñu yóbbu ko ci yoon. Te nag vraiment gëj nañ fi jógee dem ci yoon di yóbbu yenn problème. Vraiment ñi fi nekk di liggéey moom, koo ci toog waxtaan ak moom rek mu comprendre rek, vraiment yenn jafe-jafe yu mag yi daal amu fi moom.
Macha Allah. Léegi état Sénégal, son excellence monsieur le président, mu mel ni am na fi ay ndaw ku ci mel ni monsieur le maire Ndiagne Diop ak état bi, seen ndimbal ndax mu ngi ñëw fii ci zone bi?
Waaw, malheureusement nag ñun sentiruñu liggéeyu maire yi ci xorom bi, parce que en général moom gisuñu seen loxo mu dugg bu baax ci liggéeyu xorom bi, muy maire yi comme ki maire yi Bambilor di maire yi Tivaouane Peulh Niaga. Vraiment sentiruñu seen dugal seen loxo bu baax a baax ci liggéeyu xorom bi. Mais nag état du Sénégal à travers le CNDN, mooy comité du développement de la nutrition, ñooñu moom vraiment ñu jàpp ci liggéey, parce que bu njëkk mu tuddoon CLM, cellule de lutte contre la malnutrition. Ñoom ñu jàpp ci liggéey bu baax a baax à travers benn programme bu tuddee iodation du sel, parce que képp li ñu xam ne xorom dafa am benn ferñeent boo xam ne dañ ko si war a ñu koy lekk pour xeex yenn feebar yi comme ay goitre ak ay ñu ndaw ñooñu ak ñàkk xel ak yooyu. État du Sénégal mu ngi liggéey ak ñooñu à travers des partenaires yoo xam ni comme PAM, UNICEF, NI ak GAIN. C'est des partenaires yoo xam ne ay ONG yoo xam ne dañuy jàppale état du Sénégal ci programme boobu noonu.
Bi maanaam état bi kon ñu ngi bàyyi xel Lac Rose, ñu ngi koy bàyyi xel daal ci côté liggéey bi.
Waa, état bi mu ngi bàyyi xel ci côté liggéey bu baax a baax, parce que zone bu demee nii, yaatoo nii, màggee nii, bu ñu demee ba état bàyyi ko ay benn organisation locale di leen saytu, di waxtaan ak ñoom, boo leen service commerce ak seen service décentralisé yoo xam ne yëpp ñooñu yëngu ci maanaam développement local, kon état bàyyi na xel bu baax a baax ci xorom. Mais nag bu doolee ñu jël.
Macha Allah.
Bu doolee ñu jël.
Macha Allah. Kon ñu ngi wax jeunes yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci commune bi ak partout à Dakar, ñu ñëw daal di liggéey ci lac bi, xam ni campagne bi tàmbali na.
Waaw, noonu dañuy liggéey fii, dañuy jënd di jaay, mooy suñu liggéey. Waaw, léegi mais am na yu bëri yu ñu manqué, yu wàllu courant ak ndox ak lu mel ne ay douche yëpp daal, lu ñu la mën a jàppale rek. Waaw, état bi lu mu ci mën a jàppale rek.
Est-ce que commission bi, yéen ñi nga xamante ne da ngeen di ñëw di jënd ak jaay, ndax dañ ko organiser fii nii ak ndax organisation bi jaar na yoon?
Waaw, commission bi macha Allah, macha Allah, ñooñu si nekkal, parce que yu bëri yu bëri bëri ñooñu si taxawal ay problème yu bëri. Boo ko amee, waa commission yi ñoo la ci mën a jàppale, waaw.
Yéen boo leen jëndee xorom bi, fan ngeen koy yóbbuwaat exact?
Waaw, xorom bi moom, waaw, fu ne ci mën na dem ci yeneen réew yi, et puis Sénégal fii am na fu ñu koy yóbbu fii daal ci région yu bëri.
Booy, na nga def?
Maa ngi.
Naka activité yi?
Ah.
Yow dafa mel ni da ngay ñëw fii di liggéey.
Waaw.
Depuis kañ nga commencé liggéey fii?
Man commencé naa samedi bee passé.
Samedi bee passé.
Waaw.
Ñaata lañ lay fay journée?
Li benn gaal bu nekk 2500 wala 3000.
Gaal bu nekk da ngay yenu gaal bi yëpp ba mu jeex?
Waaw.
Wala chaque paan?
Waaw.
Chaque paan wala benn gaal?
Benn gaal ba mu jeex.
Benn gaal ba mu jeex.
Waaw.
Yaa ngi ci gis sa bopp bu baax?
Waaw, maa ngi si gis sama bopp, waaw.
Fii neex na?
Neex na moom. Waaw.
Léegi après yow boo liggéeyee da nooy def boo liggéeyee?
Su ma liggéeyee ba pare.
Lan moo tax nga ñëw di liggéey?
Xanaa pour tabaski bi.
Pour liggéeyal sa tabaski, toog jàppale sa yaay.
Waaw. Loolu moo tax ma ñëw fii di liggéey.
Foo jógee?
Man maa ngi jóge ba ñàgg.
Ñàgg.
Waaw.
D'accord, merci beaucoup. Voilà, ba tey comme production bi naka lay demee ak ku fi bëgg a liggéey, naka ngay def?
Waaw, fii nag Yàlla dafa def Lac Rose dafa nekk si zone milieu lébu, parce que xam nga lébu moom, lébu yi dañu hospitalier. Da ngay ñëw ñu daggal la kër, may la tool, may la jabar. Malheureusement nag zone lac bi nekk si zone lébu, moo tax ñi fi nekk ñëpp vraiment bu ñëwee teguñu leen dara. Boo ñëwee, li ñu fi soxla moom mooy jàmm ak salaam. Loolu rek lañ fi soxla. Yàlla dafa def ñu toog waxtaan suñu biir ñi fi liggéey, ñu ne kat comme ñoom yàgg nañ fi liggéey te nag booy xool bàyyiwuñu dara ci dëkk yi, dafa rafet bu campagne commencé te première gaal yi njëkk a tibb ñu sottil ko dëkk yi. Gel bi ngay gis nii ci la bokk. Vraiment ñoom ñëpp ñu rafetlu ko, ku dugg sa première gaal bu nekk bi nga ñëw participer ci Ci développement dëkk yi, loolu vraiment ñu koy rafetlu bu baax a baax a baax, teg ñu kenn dara. Kon boog loolu moom, appel may lancé moom mooy vraiment les jeunes ñu ñëw liggéey ci lac bi, xam ne liggéey la, y a pas de sot métier, parce que fii nii boo nee wàccaale par 10 000 francs par jour, sinon moins de 10 000, chaque fois boo ñëwee di fa am lu ëpp 5000. Kon boog loolu liggéey la, liggéey la. Kon boog vraiment lancer un appel jeunes yi nekk dans la localité wala au niveau du Sénégal, ñu ñëw fi ñu daan seen doole, parce que sinon xorom bu ñu ko génnelee, bu tawee dafay seey, te lii seey c'est des millions.
Comme bu ñu bëggoon a xam tamit côté production bi, lan lay produire par jour wala chaque campagne?
Waaw, bu globalement bu ñu jëlee la campagne, mën nañu am ba 20 000 ba 30 000 tonnes de sel par at, par campagne. Kon boog loolu c'est pas négligeable. Loolu moom vraiment lu loo xam ni tey jii bu ñuy considérer Lac Rose, petit producteurs yi comme ni ñuy tuddee ñun, Lac Rose moom presque booy xool bu nekkulee ci kanam soriwul, parce que boo boolee Fatick, Kaolack, ay Kaffrine, seen production yi boo calculer, parce que Lac Rose ñoom li ñu rawee Lac Rose bëriwul, te dëkk yu bëree bëri ay région la. Mais par contre Lac Rose moom vraiment production macha Allah au niveau national da ci joué rôle bu am njëriñ.
Waaw, ba ñëw naa fi depuis bërki démb na, tey sama 4 jours fii. Liggéey gi daal, boo xëyee rek da ngay ñëw fekk ñu lay ñuy wër ku leen yebbil ci tefes gi, ñu jël la fay la 2500 nga yebbi gaal bu ne 2500. Bu ñu xëyee daal dañuy ñëw rek, bu dee dañuy jéggi tali bi 3000 la ñuy fay, bu dee fii suufu tefes gi 2500 la. Waaw, nga yebbi sa 4 gaal wala sa 6 gaal daal di ñibbi. Man nag amagum naa, bi mooy sama quatrième gaal te 11 heures jotagul. Ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax daal. Macha Allah, waaw.
Jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi naan dëkk bi amul liggéey nangam sangam, loo leen di wax?
Ah, ñoom dañuy am lu ñuy bañ rek. Ñun nag moom lu ñuy bañ daal mooy liggéey bu ñaaw, waaye daan suñu doole ñàkk a jëriñu moom la ñuy def saa yu ñu yeewoo ñun. Waaw, fu ñu mën a dem tamit, buy ubbee dañuy ñëw liggéey si, bu jeexee campagne bi jeex ñu delluwaat. Merci.
Waaleykum salaam.
Papa, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Mu mel ni Retba Média TV moom moo leen seet si tey ci Lac Rose. Bëggoon a xam début campagne bi. Gannaaw ba nga nuyooyee papa, lan nga ñu mën a wax ci Lac Rose tey?
Lac Rose daal, li ma ci mën a wax moom bari na, ndax fi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee it, yàgg fi liggéey nag torop. Waaye liggéey bi ñu fiy liggéey it, seetuñu ku fi dëkk ku fi dëkkul. Liggéey bi pour tout le monde la. Ñi jóge Mali, Nigéria, soo ñëwee di liggéey fii daal, amul benn taxi bu ñu la teg boo xamante ne dina la sonal. Ah, ñu ngi fiy def social it, li ñu fiy am mu bari mu néew, social ñu ngi ko siy def. Ku feebar ñu jàppale la. Ah, xorom bi rafet na, weex na, Maliens yi ak Ivoiriens yi ñoo koy jënd, ak kii Burkina ñoo koy jënd. Xorom bi itam yoode, dañu koy yoode ba mu saf door kaa jëlee fii. Amul kenn ku fiy jëlee xorom te duñu ko yoode. Ah, loolu itam nag ñu jox ci social boo xamante ne jigéen ñi ñu ngi daan seen doole di seen gis seen bopp, góor ñi ñu ngi daan seen doole di gis seen bopp. Ku bëgg a jëw it jënd, mën ngaa ñëw jënd qualité bu la neex nga jënd ko. Boo dee importé yaa xam, boo dee wal si réew mi yaa xam. Terew ñu kenn. Dañu fiy bañ daal mooy xuloo, xeex wala nga génne xorom bu ñaaw. Loolu daal la ñu fiy tere.
Ja, bu ko defee mu mel ne tey nag dafa am benn télévision locale bu juddu fii nekk ci commune de Bambilor, muy Retba Média TV. Retba Média TV, lan ngay wax si ñoom ak sa mot de la fin?
Waaw, di kontaan bu baax ci Retba Média TV, di wax ne vraiment bi ma leen gisee tey jii, bi ma gisee turu ni ngeen tuddee seen chaîne bi rek, vraiment déjà ça montre que yéen vraiment bëgg ngeen ko bu baax a baax. Kon boog ñun à partir d'aujourd'hui defe naa dañuy lier benn collaboration boo xam ni si d'autres domaines ngeen ñëw jàpp ci liggéey, parce que dañ nekk si domaine boo xam ne aussi dafay soxla visibilité. Kon boog dafay ku média yi mel ni yéen ngeen nekk ci réseaux sociaux ak feneen ak feneen, dañ leen di soxla. Boo def ñu nouer collaboration boo xam ne ngeen jouer seen rôle bu mat sëkk ci biir communauté bi. Vraiment compté nañ bu baax a baax ci yéen, te am naa Yàlla vraiment collaboration bi nekkul tey lay yem rek, dina continuer bu baax a baax. Di leen gërëm, di leen sant bu baax, di ñaan Yàlla nag beneen yoon ba leen fi ñëw ngeen am ay chaîne de télévision, pourquoi pas, parce que petit à petit l'oiseau fait son nid. Affaire moom vraiment jàpp leen rek, bu dagulee dina ñëw, te du dagg, dina ñëw incha Allah.
Incha Allah.
Jërë ngeen jëf, merci.
Merci beaucoup. Internaute de votre chaîne YouTube Retba Média TV, tey nag Retba Média TV lii la leen fi indiloon ci Lac Rose début campagne bi. Waaw, boo leen gisee nag maa ngi toog fi nga xamante ni moom mooy ci kaw xorom bi. Ku ni Lac Rose sa xel dem ci xorom, te xorom nag macha Allah lu mu amul du saf, du safee. Kon donc ñu ngi wax gars yi ñëw leen ngeen liggéey ci campagne bi. Lac Rose mu ngi nii, Retba Média TV. Merci beaucoup à tous les téléspectateurs de votre chaîne YouTube.
Culture, Retba Média TV. Sport. Religion. TV, le bonheur des regards qui inspire.
Retba Media TV, le bonheur des regards qui inspire.